Fay wéy, faw ñu xam dëggantaan li faat Cheikh Niass. Di ngeen dégg seedey kenn koo xamante ni daal mook Cheikh Niass la ñu boole woon teg ñu nekk ci garde à vue. Aïda Mbacké di soxna si ñuy toppee ndax ne dafa faat borom këram. Ay àtte bi tey la woon, waaye nag dàqati nañ ko ba 3 fan ci weeru novembre gi ñu jëm. Beneen ab mbir di bu Simon ak Kilifa yi ñu toppee trafiqué ay visa. Juge d'instruction bi démb la leen doon déglu. Ñoom ñaar ñëpp ñu ne nangu wuñu liñ leen di toppee. Thierno Diallo moom la ñu njëkk a déglu, mu ne nag li ñu wax yëpp am ba pare gën a dugal ki nga xamante ni moo di Simon ak Kilifa. Di ngeen ci dégg leeral yi tukkee ci avocat am di maître El Hadji Diouf. Maraîcher yeeg sàmmkat ya nekk ca littoral bu Géejawaay, tey la ñu xëy dàqee leen foofu ak ay caterpillar ak xol bu jeex. Ñu ne préfet ba la ñuy tuumal moo nekk ci gannaaw coono bi ñuy dund jamono ji. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Mamadou Mohamed Ndiaye, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Nan la ñuy def ba école publique bi delluwaat palaasam gannaaw gëstu bi waa COSYDEP def démb? Ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, ñu de tàmbalee xibaar yi mbirum Cheikh Niass, émigré bi nga xamante ni dafa faatu fekk ñu tegoon ko loxo. Njabootam sànq la ñu doon dajeek taskatu xibaar yi ànd ak waa ASRED. Ñu ne nag xeex bi dafay wéy, ñoom faw ñu xam daal li nga xamante ni moo faat kii di Cheikh Niass dëggantaan. Di ngeen dégg ci kanam tuuti seedey kenn koo xamante ni mook Cheikh Niass la ñu boole woon, dajale leen ci garde à vue. Aïda Mbacké moom itam mi ñuy toppee ne ndax ne dafa faat borom këram, tey la ñu ko waroon a àtte ci tribunal bu Ndakaaru, waaye dàqati nañu ko ba 3 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Loolee nag gannaaw ba ñu ubbee procès bi nga xamante ni moom dañ ko dàqoon bi duguleet ñu dàq ko ci weeru juillet bi. Daanaka jàpp leen ne dàqoon nañu ko ndaxte ñi nga xamante ne ay seede lañu ci dossier bi ñëwuñu teew ci mbir mi. Beneen ab mbir di bu bi ñuy toppee kii di Simon ak Kilifa ne dañoo trafiqué ay visa. Ñaari activistes yooyu yëpp nag déglu nañ leen ni ki démb. Juge d'instruction moo leen déglu, waaye ñoom nañu nanguwuñu benn yoon li ñu leen di toppee. Wuteeg lool Thierno Diallo moom la ñu njëkk a déglu. Ba ñu ko dégloo daal dafa gën a dugal Kilifa ak Simon dëggal li ñu leen di toppee. Ba tax na avocat am maître El Hadji Diouf daal di yëkkati sa kaddu sàkku ci ay ñoñam avocat yi layal Simon ak Kilifa ñu ànd ak dal, ndax nee na moom El Hadji Diouf li ne fan kenn du ko jeex. Ñu teewlu ko.
Lu ne fang kenn du ko jeex. Man na naru ma ci woon a wax parce que dañuy wax le secret de l'instruction. Mais bi ma gisee ñële avocat Kilifa yi ak Simon taxaw di wax ci, maa leen njëkk a jàll ci juge bi, man ak Thierno Diallo. Man te 10h30 ba ay 14h ñu ngi jàlloog juge bi, ñoom ñu ci leen ci après midi bi. Dafa mel ni Thierno kon kenn oowu ko woon moom ci juge bi. Day mel ni ñaar ñee la ñu oowoon, ñu ne raxas nañ lépp, weddi nañ lépp ba mu set wicc. Lan moo set wicc? Lan moo set wicc? Lu ne fàng kenn du ko jeex. Li ñëpp gis ci Sénégal, télé yi, vidéo yi, ñëpp teg seen bët. Ku ko weddi da ngaa ñeme Yàlla rek. Comme nee na ngay weddi parce que rey nit ba pare, rey nit weddi ko lu dëgg. Lu ne fàng nga taxaw di ko weddi, da ngay ñàkk fayda rek. Donc loolu moo am. Léegi dañu ne dañuy demander liberté provisoire, am nañ ci droit. Même ko rey nit, même bu dee yaa ko rey, am nga droit ci liberté provisoire. Mais coow li ko waral, li tax ma tontu, mais ñu ne procureur moo bëgg a tëj Kilifa ak Simon ndax dañ leen a comploté. Ban complot? Li ñëpp gis mooy complot. Léegi daal ku ponkal bu def njaaxuma ba pare dañ maa comploté. Mais Sénégal lii moo fi dara wéy. Non, di yabaate gi laa ba ñu bëgg mu ci yabaate weesuwul def say njomme taxaw naan procureur dama maa bëggoon tëj, ngay complot la. Raxas nañ ba weddi nañu, weddi nañ ko ba mu set wicc. Lan lañ weddi? Weddi dëgg. Ñeme Yàlla dama ko ñeme Yàlla rek ba weddi dëgg. Looloo tax ma wax ci nag pour que Sénégalais yi xam ni Thierno Diallo moom la njëkk a entendre ci kanamu juge bi, mu dëggal visa yi, vidéo yi ñu wane ko ñi muy moom du ay jinne yu fa nekk remplacer Kilifa ak Simon.
Mais yow da ngay déposer demande liberté provisoire pour sa client Thierno Diallo.
Liberté provisoire, c'est provisoire, ku ne mën nga ko am, kon man danaa ko déposer.
Mu nekkoon maître El Hadji Diouf di avocat bi layal kii di Thierno Diallo. Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, mbirum Cheikh Niass di émigré bi faatu fekk ñu tegoon ko loxo. Njabootam sànq la ñu ci doon dajeek taskatu xibaar yi ànd ceeg waa ASRED. Ñu ne nag xeex bi dafay wéy, faw ñu xam dëggantaan li faat Cheikh Niass. Ñu teewlu, ñu dégtal leen Lamine Diop, kenn koo xamante ni moom ak Cheikh Niass la ñu booleendoo woon, dajale leen ci garde à vue.
Foofu laa fanaan ci police bi. Moom Cheikh moom ma fa fekk ay 10 heures jëm kaw. Bu ñu ko dugalee ci biir nag, moom xam naa ni kii moom ñun leen mën a tenir, mënu koo tenir quoi. Même pas 5 minutes dafa tàmbali ñaq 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 bu metti. Ci kaw loolu ma yëkkati benn butéelu boisson di ko jox, mun ma non, sucré bi baaxul ci man. Léegi nag ci laa jël ndox mi ma yoroon di ko jox par mbuus mbuus moo ko jox, mu téye di naan, maa ngi téye beneen di ko xaar bu paree rek man ko am. Parce que man ngor gi ma ji, mais doon na bëgg pour ñu indil ko ay garab nag. Mu wax ko benn chef foofu ci ñoom ni ko sama garab yi laa bëgg ñu wooteel ma pour ñu mun ma ko indilee. Mais bi mu ko waxee, wax dëgg Yàlla, chef bi daf ne ko ñun mënuñu dem di jëli say garab, mais say garab bu ñëwee ak ordonnance bi, bu ñu xoolee li nga war a jël ci garab dinañ la ko jox, mais nanguwuñ ko may mu woote.
Mu nekkoon CDI kii di Lamine Diop, di kenn koo xamante ni moom ak Cheikh Niass la ñu booleendoo woon, ñu nekk ci garde à vue. 7 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Maraîcher yeeg sàmmkat ya nekk ci littoral bu Géejawaay dañoo xëy rek daal di leen jëlee fa ñu ne woon ak ay caterpillar. Ñoom nag démb ba léegi ñu ngi wax ci rajo bi di artu autorité yi. Nañu nag seen xol jeex na kañ ca tuumal di préfet bu Géejawaay ca boppam. Ñu teewlu ci Khoudia Fall, kenn ci collectif ba, kàddu yi mu dénk Umar Mbow.
Li ñu dépensé ci tool yi, ñun xamuñu ko sax. Mu ñëw ji ñu jox ay miettes, moom la monsieur le préfet naan 6 millions. 6 millions yi, ñan la ko jox? Daw nañu bu yàgg. Ñamu ko jox nekkatuñu fi, jël nañu seen xaalis dem seen yoon, parce que moomuñu tool yi. Ñun ñoo moom suñuy tool, di ci investir, di jël xaalis di ko ci liggéey, di ko jox surga yooyu ñu ñuy liggéeyee suñuy tool. Kon nag bu dara desul tey lu ñu ne day koy xàppati, te ñun fi ñu dëkk, fi ñu taxaw dafa dëgër. Ñun bu ñu amul woon ay këyit du ñu wax, mais dañoo dem làmbatu ba am li ñu wax. Moom wax nañ ko, jox nañ ko feneen, ni ko jox nañ la lii, bàyyil foofu. Mais pourquoi mu dëgër? Parce que ba ñuy wax ak moom ca première réunion, lu mu ñu wax daf ni yéen xamoo leen ma. Tey nag lañ ko xam. Tey jii xam nañ ko, ndax xam nañu amul yërmande, ndax ku amee yërmande du fekk ay mag ànd ak seeni doom di liggéey. Mais le président day liggéey pour les jeunes, mais ñun nous sommes avec les jeunes. Kon kay bu dee liggéey ak ay jeunes, daf ñoo war a bàyyi ñun màgge ñu topp ci suñu doom di leen jàppale. Forcing daal la def. Waaw, ñun nag bañuñu ci dara. Fii mu ne gis nga ñi bi ñuy defar ndëraan yi, am nañu ca tëddoon di kii, mais ñun suñu njureel mayuñu ñu leen cay bàyyi. Ñoo leen wax ñu daal di dellu gannaaw. Waaye nag xeex bi ñu ngi continuer nag, ndax ñun fii mu nekk nii dafa mel ni président daf ñu déggul, wala sunu monsieur le maire mi nekk à côté dégguñu. Ñun kenn déggluñu di. Tey mu ñëw ak ay tracteur am rek am doole dinu jaay doole. Pourtant mënoon nañoo fipp ñun ñëpp ëpp ko doole de, mais duñ ko def ndax ñun ay gor lañu.
Kàdduy Khoudia Fall, bokk ci collectif bi ëmb maraîcher yeeg sàmmkat ya nekk ca littoral bu Géejawaay te ñu xëy daal di leen jëlee ni ki daal di leen jëlee foofu. Préfet bi nag dem nañoo jokkoo ak moom, waaye nee na daal bëggagul wax ci mbir mi. Ñu wax ci wàllum wérgu yaram ak nas gi ñu nas ñeel feebar bi di mbas mi. 10 cas yu bees la ñu am démb ak tey, lépp nag di ay cas communautaire. Am na ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ñi ki ci feebar bi. Juróom-ñaari cas grave ñoo nekk Sowétas ci jamono ji. Ñàkk gi ñuy ñàkk étudiants yi ngir ñu mën a tàmbali waat njàng meek njàngale mi fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, njiital COUD di Centre des œuvres universitaires, moom Maguette Sène, nee na nag loolu du obligation, maanaam daal du passe sanitaire ngir boo xamante ne dañ ko teg ci ndoddu étudiants yi ngir ñu mën a dugg ci amphithéâtre yi. Moom moo nekkoon gan ak RFM Matin tey. Maguette Sène, directeur général COUD, ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Georges Déthié Diop ak Babacar Fall.
Loi wu Sénégal loo xam ne lii rendre ko obligatoire, décret rendre loolu obligatoire, ñun mënuñoo rendre vaccination obligatoire, mënta ne. Donc je crois que loolu malentendu la woon boo xam ne bii dafa amoon ci benn document bu rectorat publié woon ci benn site. Peut-être étudiants yi gis ko, gis ne carte de vaccination bi dañ koo demandé booy dem amphithéâtre, booy dem fii, booy dem fee. Ñoom tamit quand même ñu braqué wu taxaw ne lii du yoon. Effectivement, biñ ci waxtaanee, bi ma wooyee recteur ñu waxtaan ci, mu ne ma loolu joxe na instruction yi pour que passage document boobu ñu dindi ko, parce que université mënut a indi obligation ci loo xam ne lii réew mi ci boppam rendre ko obligatoire. Mais nag vaccination bi tamit acte citoyen la, parce que daaw am nañ ay cas de Covid yu bari ci biir université, mais dispositif bi ñu mettre en place moo ñu permettre ñu cerner maladie bi ba gérer ko. Donc ça veut dire que l'université n'est pas épargnée par la pandémie. Kon nag meilleur moyen actuellement nii pour nag ñu mucc ci pandémie bi mooy ñu vacciner wu. Donc maa ngi lancé un appel aux étudiants pour que de manière citoyenne et de manière volontaire vraiment ñu ñëw vacciner wu. Mais encore une fois, la vaccination bi amul benn obligation.
Xayma yi ci feebar bi foofu ci université campus social, ban xayma la?
Daaw mën nañoo jàpp ne am na benn moment boo xam ne bi première, je crois deuxième vague bi la amoon nañ, monté woon nañ ba 20 cas yoo xam ne interné woon nañ leen ci sunu pavillon yi nga xam ne moom lañu réservé les cas Covid. Troisième vague bi monté woon nañ ba 50. Ça veut dire que vraiment daaw moom Yàlla moo ñu dimbalee ñu am dispositif bu efficace rek ba pandémie bi explosé wul à l'université. Donc mais noonu, mais amuñ ci nag benn cas wu décès boo xam ne bii noté nañ ko ci étudiants yi.
Maguette Sène di directeur du Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Des ci wàllu wér-gi-yaram ak cataracte.
Feebar la boo xamante ni daal ci bët yi lay dal, sonal na lool askan wa nekk ci département bu Foundiougne. Am na benn camp bu ñu fa installé sax ngir opérer leen, waaye ñi nga xamante ni ñoo amee feebar boobu di cataracte daal, kenn du leen gis, dañuy faral di daw bañ a ñëw ngir ñu opérer seen bët yooyu. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Ay fukki fukki nit yu toog ci couloir bi nga xam ni moom moo jëm service ophtalmologie bu centre de santé bu Foundiougne. Ñoom ñëpp nag cataracte la ñu am te dañuy xaar ku leen faj. Foofu nag dañ faa organiser ab camp boo xam ni dañ fay opérer feebar bu ni mel. Ñi ëpp ñi fa ñëw nag, ñi bokkee ci troisième âge bi lañu. Emiliane Gueye mi chef de service ophtalmologie nag, li ko metti mooy nee na am nañu ci bëri ñoo xam ni dañu ñëw bu foofu, bugguñu ku leen opérer ndax ay rumeur.
Ñu ngi doon xaar lu toll 300 nit, waaye lu toll ni ay téeméeri nit rek lañ am. Sensibiliser nañu, waaye li ma ciy gën a metti mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ci lu ñu xamul, di yàq xelu ñeneen ñi ngir ñu bañ a ñëw dindi seeni cataracte ndax seen bët yi mën a gisaat. Gis nit bëgg a opéré, nga ne ko yii am na ku ma gisoon fële dafa opéré woon bët ba gisatul. Ñu bëri loolu moo leen di découragé.
ONG bi ñuy woowee Direct Aid Society, ñoom ñooy gunge centre de santé bu Foundiougne ci journée opération cataracte yooyu nga xam ni kenn du ci fay dara. El Hadji Sall moom nag moom mooy chargé de mission ONG bu ni mel.
ONG Direct Aid dafa am partenariat avec le ministère de la Santé et de l'Action sociale, di def ay camp de cataracte yoo xamante ne dinañ ci opérer ci diiru at mi 2000 nit, ñu séddale ko nag ci 10 camp.
Cataracte ñi muy dal ci département bu Foundiougne bëri na, waaye nag ngir nga am faj bu jaar yoon dafay nekk ab jafe-jafe, ndaxte kuy opérer cataracte amul ci zone bu ni mel. Emiliane Gueye.
Bëri na fi lool, surtout rawatina ci ñi nga xamante ni am nañ 60 at jëm kaw. Ñu ngi toog ba yenn saay dootuñu gis, te yenn saay cataracte rek moo koy waral. Waaye bu ñu amoon lu koo xamante ni day opérer cataracte ci gox bi, dana ci baax. Manqué na fi daal.
Camp de cataracte boobu nag, bii nag mooy juróom-benn yoon ñu koy organiser foofee ci Foundiougne, waaye nemmeeku bi mooy malade yi du ñuy ñëw lu bëri. Ñiy organiser di ñaax ci askan wi ñu changer ni ñuy xalaatee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Goudiaby jóge foofu ca Foundiougne dem ba Ngoundiane, mu ngi nekk ci département bu Thiès. Foofu nag daanaka école élémentaire ya fa ne, ñoom ñëpp amoon ay résultats yu baax ci examen yi weesu, muy entrée en sixième di CFE. Loolaa tax tijjite école bi ñu jëgmal daal pa wajur ndongo yi ak autorité ya fa nekk, ñoom ñëpp ñu ngi nas ay pexe. Dañoo bëgg rek jàngalekat yi teel a door njàng meek njàngale mi foofu la ca Ngoundiane ngir ñu maintenir cap boobu ñu am. Ñu ne résultat yi daal lu am solo la, te ci njàng mi rek ñu teel ko dóor, ci la teel ko tàmbali, ci lañ ko mën a jaaree ngir am ko. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Fexe nag ba tabax ay ndaw yu mën a yor réew mi ëllëg, njàng mu mucc ayib, ay jumtukaay. Loole moom mooy yéene di kilifa yi nekk ci Ngunjaan. Maire Ngunjaan di Mbay Jonn gis ne taxawaay bi nga xamante ne waa Ngunjaan taxaw nañu ko tax na Ngunjaan de ci examen yi ñu génn daanaka am nañ ci ay résultats yu baax a baax lu jëm ci wàllu entrée en sixième, CFEE ba ci baccalauréat.
Parce que daaw boo xoolee résultat entrée en sixième ak CFEE, boo xoolee 10 écoles yi nga xam ne ñoo raw ci département Thiès, ñett yi ci commune Ngoundiane lañu. Mais loolu la nit di ñaan, maanaam investir, Yàlla may la ci ndam. Kon maa ngi féliciter école yooyu, muy directeur d'école lu Càngaay, bu Buuc Ngom ak bu Seew Xay, mais di féliciter waale yeneen directeurs yi. Donc nañu maintenir qualité bi, ñu bañ a naagu. Ñun lu ñu war a danañ ko def, jàppale leen ci wàllu jumtukaay, infrastructure, moo xam salle de classe la, moo xam mur de clôture ci école yi ko amul. Fourniture yi nag waxi noppi, mi ngi nii te du jeex. Li ñuy ñaan rek mooy nañ ko yeggale élèves yi, ñu jëriñoo ko.
Taxawu ndaw ñi, Bambika jiite comité de gestion parents d'élèves yi, moom nee na li ñu leen war moom mooy jamono yi taxawu ndaw ñi, ba tax na ay campagne daañu ko amal ci kër yi, di ñaax parents yi, di jàngal xale yi.
War nañoo accompagner xale yi ba nga xamee ne bépp xale bala ngaa seetaan télé daa fekk nga jàng sa leçon ba mokkal ko. Yenn yónneen yi ak yenn travaux domestiques yu ëpp ci xale yi ci biir kër yi, ñu wàññi ko.
Ay fourniture yu bëri nag jagleel nañ ko l'école yu ndaw yi, yu dugg dóomu yi ba ci lycée. Ñu jàpp ne ubbi tey jàng tey dina am fii ci commune bu Ngoundiane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Tivaouane Peulh commune la boo xamante ni daanaka infrastructure sociale de base amu fa. Muy nag commune bo nga xamante ni ba tey ma ngay amee ay abri provisoire. Commune boobu lee nag, askan wa nee nañ li leen gën a métti mooy gisuñu benn programme nguur gi, du PACASEN, du Promovilles bi ñuy coow ci jamono ji. Muy loo xamante ni nag métti na lool ka fa nekkoon président commission domaniale ba, Mohamed Faye lay wuyoo, kàddu yu mu dénk Abdou Diouf Diagne.
Les neuf domaines de compétence boo ci laal rek bopp bi mu ngay metti. Am na ay projets yoo xamante ne commune bi waroon na ko bénéficier wu, lu mel ni PACASEN ñàkk nañ ko ci ay maanaam manque de volonté, lu mel ni tey Promovilles, parce que ku nekk gis na ni dëkk yëpp am nañ Ay Promovilles sauf commune Tivaouane Peulh Niaga. Loolu nag li ko waral mooy mal gouvernance ak manque de volonté bi nga xamante ne moom la kii fi nekk maire wone. Ñun dañu gis ni mën nañ indi beneen wàllum doxalin boo xamante ne tey dina gindi askan bi, dina leen génnee ci guuda boobu. Loolu nag dañu ne dañ koy def une gestion boo xamante ne maanaam lu ñëpp bokk ak lu ñëpp di pencoo ak lu ñëpp di pàccoo. Bugguñu li nga xamante ne moo fi amoon muy gestion individuelle di fi amaat. Moo tax dañuy woo askan bi yëpp ñu ñëw jàpp ci loolu, ñu am commune bi nga xamante ne tey mooy gën ci commune yi. Ndax naa ni ku ne commune Tivaouane Peulh Niaga doole wàllum ressource. Li fi nekk mooy manque de volonté, manque de courage ak manque d'engagement bi nga xamante ne moom la fi ki fi nekk wone. Loolu nag dañuy woote aussi ci kaw loolu ñu am un conseil municipal bi nga xamante ne tey dinañ mën a di jaamu soxla askan bi, waaye pas comme conseil rural boo xamante ne dañ fiy nekk di jëriñoo askan bi.
Ñu nekkoon kàdduy Mohamed Faye, di ki ne woon président commission domaniale ba foofu la ca Tivaouane Peulh. Fa ko jege lool Tivaouane Peulh di Kër Massar, foofu nag ay ndaw yu bootu ci mouvement bi di Kër Massar Sama Yitte. Ñoom Mamadou Ba di coordonnateur mouvement bi ca boppam la ñu investir mu doon seen candidat ci élection locale yi ñu jëm. Ñu ne nag homme politique yi nga xamante ni daal kenn xamu leen, dañoo jékki-jékki rek ñëw taxaw si seeni xef di laaj commune ba. Loolee boyee boo xam ne dañuy sonnal seen bopp yi rek, waaye du ñu mos a jiite commune bu Kër Massar Nord. Leeral yeeg Moussa Oumar Ba. Mamadou Oumar Ba.
Sama Yitte mouvement social, ñi ci bokk di ay ndaw lu ci ëpp, tànn Mamadou Ba di coordonnateur bi ngir mu doon seen candidat ci commune bi di Kër Massar Nord. Abuja membre la.
Ay ndaw, ay jigéen, ay mag ñoo jóg taxaw dëkk Kër Massar d'abord, jóg taxaw xool environnement bi nekk fii ci Kër Massar, xool jamono ji Kër Massar nu muy doxee, xam ni war nañu mën a fexe amal am seen yëfu bopp, fekk pur produit wu Kër Massar. Ñu ràññee ci tànn ci Mamadou Ba.
Ndaw yi taxaw temm ni duñ mës a nangu keneen ku jóge feneen di bëgg diriger commune bi. Abdourahmane Wade bokk ci mouvement bi.
Les caïmans politiques.
Am na ñoo xam ni dëkkuñu Kër Massar, ñoom juddoo wuñ fi, yeewoo wuñ fi, te dañoo jug tey ñu ne dañuy nekk candidat ci mairie bi, waaye ñooñu identifié nañ leen, xàmmee nañ leen, te loolu duñ ko nangu.
Pour l'élection.
Buñ sukkandikoo ci Abi Camara, Mamadou Ba nit ku jege askanam la.
Bu inondation yi amee wala kër yi am ndox, balaa nit ñi di ñëw, monsieur Mamadou Ba coordinateur Kër Massar Sama Yitte nga fay njëkk a gis ba pare. Koo ko wax biir Darou Missette xam na ko, du ci pas du maire du xale, mais ñun ñoo taxaw xool xam ne ñun lii mooy suñu arrangement, te monsieur Mamadou Ba moom mooy candidat de choix bi nga xamante ne ñun moom moo mën a feral suñu rongoñ, moom moo mën a taxaw défendre li nga xamante ne ñun moom moo ñu metti.
Ndaw yi ne wóolu nañ ko lool ndax ni muy doxalee uuteeg lool yenn homme politique yi ñi xam. Buñ sukkandikoo ci ñoom sax, Kër Massar Sama Yitte mouvement la boo xam ni bokkul ci benn parti politique. Mamadou Oumar Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Bele nekk ci département bu Bakel, foofu nag ay responsable ak ay conseillers municipaux yu bokk ci APR, ñoom nañu daal boo moytuwul danañu quitter wala boog bàyyee ko ci mouvance présidentielle bi su fekkee ne Macky Sall dafa jël ka fa nekk maire bugg ko jiitewaat mu doon tête de liste ba. Ñu ne loolee duñu ko nangu benn yoon ndax dañ gis ne defu fa dara. Ba tax na militant yooyu ñu ne ki ñu war a def tête de liste Benno Bokk Yaakaar foofu la ca Bele mooy Seydou Olel Ka. Moussa Oumar Gueye.
Naaw tukkib nemmeeku bi nga xam ne def nañ ko ci wàllum politique ci village yi nga xam ne ñoo fare ci commune bu Beele, Samba Bokar Niang ak i ñooñam nee nañu nag fi mu ne nii ñoom ñu ngi wér di feddali ñu ngi bokk ci biir APR, waaye du ñu nangu mukk ki nga xam ne moom mooy Macky Sall tànnal leen maire boo xam ni du ñëw ngir saafara seeni mbëbët.
Sax Macky Sall ñu bàyyi ñu tànnal suñu bopp bu ñu bëgg, parce que parti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bon, am man nekk naa candidat, am na beneen waa ji mu ngi Beele nekk na candidat. Léegi dañoo bëgg ñu bàyyi parti bi tànnal boppam ku mu bëgg, ku ñu bëgg après ñu topp. Su fekkee nag Macky mooy tànnal boppam, nangu si nangu su parti bi yàkkee fi Macky na xam ne moo ko yàq fi parti bi.
Mooy Ndiaye dëkk Beele, di représentant jeunesse, di membre ci mouvement commune Beele émergent. Au cas où su président reconnaître maire bi fi nekk, on est prêt pour génn parti bi dem ci beneen parti. Ñu retrouver opposant yi fi nekk, présentant mooy fi 36 villages ak 4 hameaux ñoo fi daje tey.
Askan wi yeewoo ci Sinthiou Dialingel ak yeneen dëkk yi ko wër, ñoom nag nee nañu fi mu ne nii bu ñu leen bàyyee ak seen jëmmi bopp, danañu wut maire boo xam ne dina am compétence yoo xam ni jafe-jafe yi ngi koy dund ci wàllum ñàkk yoon yeeg, wàllum ñàkk ndox yeeg, wàllum ñàkk bërëb jànguwaay yoo xam ne clôturé nañ ko ak yeneen. Ñoom seeni jafe-jafe bëgg nañu daal ëllëg si biir maire bi nga xam ne ñoo koy tànnal seen bopp nekk maire boo xam ne bu dikkee daf leen di indil ay saafara. Lu ko mooy nag ñoom danañu jël seen yoonu bopp. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy Ngom.
Waaw, biti réew, ñu tàmbale ko ca Mali. Foofu ministre gi yore wàll biti réew, mu di ministre des Affaires étrangères, dafa wóolu ambassadeur bu France.
Def ka wax li leen métti ak li nga xamante ne rafetlu wuñ ko ci ay kaddu yi nga xamante ne njiitu France yëkki na ko, ne ñoom nag ñu ne loolu daal du ay kaddu yi nga xamante ne kaddu yu xaritoo lañ. Emmanuel Macron dafa yëkkati woon ay kaddu ne état bi faw mu dellu ca Mali, jaar ci yoon, jaar ci éducation, naka noonu itam ca police ba fu ne. Bi muy dalal ambassadeur ba nga xamante ne woolu na ko nag, Abdoulaye Diop woo waa France ñu defar diggante gi ñaari parti yi, gën a jox fula xeex lépp lu jëm ci wàllum jihadiste ca région ba.
Foofu ca Bénin moom, am na drogue boo xamante ni quantité bu jéggi dayoo la sax, saisir nangu nañ ko foofu.
Lu toll ci 2 tonnes ak genn wàll ci cocaïne, drogue boobee nag ñu ngi ko fekk ci Cotonou, ca biir dëkk ya. Loolee la kilifa yi benn xamle, ñu ne nag 10 nit wala boog 11 ci doomu aadama seeni nationalité bokkul nag, ñoom la ñu teg loxo ci mbir moomee. Ki ka xamle moo di procureur bu Cour béninoise de répression des infractions économiques et du terrorisme, di CRIET. Loolee nag gannaaw ay weer a ngi ni, 18 fan ci weeru mai atub 2021 gii nii, tegoon nañ loxo ab conteneur bu nga xamante ne suukar su bëri moo ca nekkoon. Ca République démocratique du Congo moom, ba léegi xamaguñu turuk ki fas yéene jiite Commission électorale nationale indépendante ba di CENI. Loolee gannaaw app ba nga xamante ne ki nekk njiital institution ba, wala bokk app bi ñu leen joxoon, ultimatum 72 heures, te mu jeex altine gi ñu weesu. Ñi nga xamante nag ñoo di confession religieuse yi, maanaam ñi bokkee ci diine yi te di ca dugal seeni loxo, ba léegi juboowuñ ci ab candidature, ci candidature Denis Kadima mi nga xamante ne dañoo jàpp ne dafa jege ña féetewoo ca nguur ga, maanaam dafa jege présidence de la République. Ca Libye lañ koy jeexalee ak élection législative yi nga xamante ne toxal nañ ko ba janvier atub 2022. Loolee ki ka xamle moo di ki yor kaddu parlement ba. Législative yooye fas yéene am weer gannaaw présidentielle ba nga xamante ne ñu ngi ko jàpp ba léegi 24 weeru décembre. Ñaari wote yooyu nag ñoo waroon bokk bés bi ñu leen di organiser foofu ca Libye.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàggat yaram, Ligue sénégalaise bu football professionnel lañ koy tàmbalee. Xam nga nag dafa soobu ci ay réflexion yu am solo ngir gën a mën a jaay football local bi.
Waaw, loolu moo leen tax a jóg, ba tax na lël googu ñu ngi ko daal di door niki tey yi. Ne nag bu yëf yi weesoo, danañu tënk ci kayit taxawaay bi nga xam te ne daal moom la ñu war a am ngir bu ko daa defee lii di football local bu Sénégal ñu gën ko mën a jaay. Loolu moo di kàddu njiit la di Djibril Wade, ñu déglu ko ci yaatal.
12 at a ngi nii ñu tàmbali loo xam ne mooy football professionnel. Football professionnel boobu nag, ni mu juddoo ak ni mu demee yëpp xam nañ ko. Lu ñuy wax fi toog fi di wax naan état moo ñu waxoon lii ak état moo ñu waxoon lële. Ñu ne tey nag li ñu bëgg a woy mu fax mooy woote pàcc yi nekk ci football bi yëpp, ñi nekk ñun ak surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci biti, nekkuñu ci ñun, ñu wax ñu naka la ñuy gisee li nga xam ne moom la ñuy doxalee ak naka la ñuy def ba nga xam ne football bi ñu am tey, nit ñi dellu si, ñu mën ko jaay, sponsor yi ak mécénat yi dellu ci football bi, public bi aussi dellu ci football bi.
Acca Cheikh, ñu wax ci match bi nar a dox diggante Sénégal ak Namibie samedi la, waaye sunu équipe bi di gaynde yi daa mel ni mot nañ.
Waaw, mat nañu, ndax ki nga xam te moom lañ doon xaarandi bii que daal dina yegsi di Sadio Mané. Tey sax ñoom gaynde yi danañ daal di amal séance d'entraînement ci stade Lat Dior bu Thiès, waaye kenn du ko teewee. Samedi incha Allah ci stade Lat Dior ba tey danañu soobu si jongante seen diggante ak Namibie, méngoog ñetteelu wërgël bu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Match googu nag samedi dañ koy daal di amal diggante Sénégal ak Namibie ci bu 19h jotee. Jàppale nag Sénégal ci groupe am ba tey ji moom moo féete ci bopp raw gàddu gi. Yëf yi danañ ko daal di door ni ki tey ji li di troisième journée yi, pàcc bu njëkk bi tey ji lañ koy daal di amal. Benn match bi nag dañ ko daal di amal ci bu 19h jotee, maanaam 16h plutôt, diggante Soudan lay daal di doon ak Guinée. Waa Soudan nag lu tax ñuy recevoir foofule moo di ñoom seen stade kenn homologué ko. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo di waa Maroc, ñoom seen diggante ak Guinée Bissau tey ji ci ngoon 19h.
Waaye dafa am lu ñuul ci soow mi. Nettali geek noo xamante di suñu ndaw toogal ñu foofu la ci Guinée Bissau.
Radiodiffusion nationale ci Maroc moo ñu jox information bi ci RFM. Nu mu ko wonee suñu mbokk mi, mu ne 17 ci 25 joueurs yoo xamante ni ñoo war a représenter Guinée-Bissau, ñooñu fu ñu toll ni dañoo am intoxication alimentaire accompagnée de vomissement ak diarrhée ci hôtel bu ñu nekk ci Rabat foo ñu dal. Jurtu xamante ni moo war a am ndaje quelques heures ak Lion de l'Atlas yu Maroc pour le groupe I, ñooñu mun na nekk match boobu du am ngir situation boobu. Supporter ak population bu Guinée-Bissau en général, ñooñu dañoo woote pour ñu dàqaat match bi fu ñu interpellé FIFA ak CAF ndax mun a jël matukaay. Situation bi mun na tax match diggante Guinée-Bissau ak Maroc tey xamante ni war nañu ko def à partir de 19h heure bu Bissau, 20h bu Maroc, boobu munul am. Noa Mankeli, Bissau, RFM.
Noa Mankali, ñu daal di jublu ci leneen.
Waaw, ñu wax ci Ligue européenne des champions. Tey jii nag première demi-finale bi ci ngoon lay doon.
18h45 la ñu koy daal di door. Bu njëkk bi diggante Italie lay daal di doon ak Espagne. Ba ca des nag ëllëg lay daal di dox ci diggante France mi ko organisé ak ñi di waa Belgique. Jàppale nag lii di finale Ligue des Nations danañ ko daal di amal niki dimanche gi ca Italie, Barthélémy.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député Boubacar Biaye ak député Mamadou Sall yi ñuy mbambu ci réew mi ndax coowal trafic passeport diplomatique, Le Témoin nee nañu ñoom seen passeport Rëbës taxaw na te ca Assemblée nationale lay jóge. Ministre de la Justice saisir na Assemblée nationale ngir ñu dindi immunité parlementaire bu ñaari député yi ba ñu mën a am lante ak yoon, te bu lépp jaaree ca yoon yëf ya du yàggee ci Assemblée nationale. Moo waral yéenekaay bi gis ne muy Boubacar Biaye di Mamadou Sall seen yoonu kaso taxaw na. Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk Sall ak Biaye ñoo ngi ci salle d'attente bi toog tal tooge seeni tànk ngir xam ana fan la ñuy mujjeeg yoon. Ginnaaw bi ministre de la Justice saisiré président Assemblée nationale ngir ñu ñori ñaari député yi, député ya ci Assemblée nationale danañu amal seenub session li ko tàmbalee 14 ci weeru octobre. Source nañu mbir yaa ngi xeeñ dungu siin, kaso ngi gilli ci ñaari député yi. Journal L'As bind ne yoon wi ñu war a jaar ba dindi seen mbalaanum kiirlaay xàll nañu ko bu nuppi ba tàmbali procédure bi. Le Mandat xamal ñu ne ministre de la Justice di maître Malick Sall moo sooke yëf yi, moo bind Assemblée nationale sàkku ci moom ñu dindi immunité parlementaire yu ñaari député yi. Sud Quotidien mi ñu wax ne fii ak 20 fan jàpp 30 fan coow le dana féete boor ba ñu jébbal Biaye ak Sall yoon. Dolli nañu ci ne maître Malick Sall moo actionné Moustapha Niasse. L'Observateur bind ne dee ba dee daali moo yot Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ndax bu weesoo li ñu war a régler ak justice fa ñu bokk di ci Assemblée nationale foofeet mën nañ leen faa toppe, mu nar a doon ñaari sanction yu nar a gàlle ci seen kaw. Ci kaw loolu Vox Populi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse mi ñu fi tàgge woon démb dekkiwaat na ba tontu ay bañam yu ko doon tàggee. Ab message la bind doomam ju jigéen jiñ ñaan Anta di ko ci wax ne na sam xel dal, sa bàyyi lu wokkutub dërëm wokku ko, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, dara jotuma. Journal L'Info nañu bu ko waxee woon noone mu sedd, fa am njàngam gën a sore, fa dictionnaire gën a xóotee, fa la Moustapha Niasse tibbee ngir tontu ñu ko doon tàggee ak di wane ne deewul. Dimbi saalum yàq dexu ko tàngoo ba ciy léemaay ak i muslaay, dem sax ba yegg ci di sàbbal sunu borom lu nekk. Niasse wax na ko ca leetar bu mu yónnee doomam ju jigéen ji ngir weddi li ñu koy waxal. Ñu wax ci mbiri Kilifa ak Simon ak Thierno Amadou Diallo yi juge bu deuxième cabinet doon déglu démb ci lu yaatu ci tuumay visa ak passeport li ñu leen di toppee. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu muy Simon di Kilifa mboolem li ñu leen di waxal ak di leen ko tuumal weddi nañu ko démb ba mu set wecc ca kanamu juge ba, waaye taxu leen a génn ci mball gi, taxu leen a tàggoo ki tuuma, ndax mboolem lu ñu fa weddi baa ñu wekki ko rek ceer daajaat na ko. Seen janoo ba ak juge ba na mu demee yépp journal L'Observateur xëy na ca dem ba jeex. Li yokku saa ñu xëyee te xaajagut a jeex, Les Échos nee nañu moo di école privée yi ci réew mi. Mu tegal ñu ci ne ab jàngat bu ñu def wane na ne école privée yeeg ni mu mel ci réew mi bu dakkul ci privatiser njàngum réew mi ci la ñu jëm. Réew mi quotidien nañu gëstu ba wax na it ne école privée yi ci Sénégal, moo xam ci primaire bi la wala ci secondaire yi, 100 école yoo ca jël juróom ya, maanaam 5% yi tegewuñu ci yoon. L'Observateur xamal ñu ci xët mu njëkk ne lu ñeel ubbiteg école ren gi mbir ya tegeegul ci yoon, ne deesa ñi yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi am na ñuy jéebaane ak a ŋàññ formation bi ñu defal 5000 jàngalekat yi ñu recruter. Li ñu gis ca formation ba moo di ak taf yëngal la, ndax diir bi gàtt na gàtt goo xam ne mënee su cee formé ab jàngalekat ba mu taxaw. Ab jàngalekat boo koy formé, formation initiale bi war naa jël lu mu néew néew Naat meneen mbir mu L'Observateur gis ne rëq-rëq la yu am ci ubbiteeg école ren bi, moo di uniforme élèves yi état bu Sénégal digge woon ngir élèves yi ci préscolaire bi ak it yi ci élémentaire bi. Loole yéenekaay bi nee nañu du mën a nekk ren. Tenue scolaire yi jàppandeegul. Élèves yi nekk jardin ñooy am ay tenue ren, te bala ñu ci mën a jot weeru novembre jàpp décembre. Lu waay jàpp na ko bàyyi. Ñu jàpp Walf Quotidien ba mu dëgër, xooli xibaar bi mu xëy ci Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Ci la yéenekaay bi xëy ne ñu moom Aliou Cissé, ci 6 at yi mu yore équipe bi ak léegi, jot na fee convoqué 100 joueur.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Ñu egsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Nan la ñuy def ba école publique bi delluwaat palaasam gannaaw gëstu bi nga xamante ni waa COSYDEP def nañu ko, doon ko siiwal ni ki démb? Pour waxtaanee nag loole, ñu ngi ci ligne bi ak Dame Seck. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Barthélémy, maa ngi lay fay.
Voilà, yow yaay secrétaire général fédération nationale bi ëmb association wajuru ndongo yi, étudiants yeeg yooyu yi nekk Sénégal. Suñu deuxième intervenant bi di Dame Mbodj. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow yaay secrétaire général bu CUSEMS authentique. Laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko Dame Seck. Xam naa ay turandoo ngeen, Dame Seck ak Dame Mbodj. Ñu tàmbalee ko Dame Seck. Monsieur Seck, dañ gis ne gannaaw gëstu bi nga xamante ni waa COSYDEP def nañu ko, dañ gis ne parents d'élèves yu bëri léegi dañuy préférer école privée bi au détriment de l'école publique, muy loo xamante ni xaw na yéeme ndax tolluwaay bi am-am bi tollul noonu. Lu waral école publique dayoo ak kii bi mu amoon amatu ko ba fi mu ne nii ñu koy bàyyi gannaaw?
Barthélémy, loolu boo ko gisee, dafa fekk parents yi dañuy gis ni école privée yi moo ëpp dal. Dëgg la, ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ñi ngi nekk ci école publique bi, waaye ñun de ñi bokk ci FENAPES, suñu yéene mooy ñu gën a jàppale école publique yi ngir suñu doom yi mën a dem foofu, ndax dañuy xeex loolu ñu tuddee effectivité bu droit à l'éducation et à la formation tout au long de la vie. Normalement, état bi ci boppam moom moo war a yor njàngale mi ci réew mi. Kon war naa fexe ba defar école bi ba ku ko gis bëgg fa dem. Waaye bu fekkente ni état bi jëmmalul école bi, bu fekkente ni état bi fullalul école bi, bu boobaa toujours mbir mi dafay gën a nax na sax. Ndax bu fekkente ni grève yi dafay am, grève ay droit la, droit ci kaw lu nga xam ni da nga ko war a am nga def ko muy grève. Waaye bu fekkente ni état bi jëmmalul, nekkul di def njàngale mi mu nekk sur priorité, parce que sur priorité amul sax, mais ñun dañ bëggoon mu gën a ko fonk, gën a fonk njàngale mi, ndax ëllëgu Sénégal mi ngi tëdd ci njàngale mi. Ñi nga xamee ni bu ëllëgee ñoom ñooy yor réew mi, ci njàngale mi lañu koy xamee, bu fekkente ni njàngale mu baax la.
D'accord.
Kon nag état bi dafa war a def condition yi war
pour gën a ñoŋal école publique bi.
Pour gën a ñoŋal école publique bi, ci kaw ñiy jàng ñu am jumtukaay yu baax, ñiy jàngale aussi ñu fonk leen. Fonk bu nga xamee ni.
D'accord, école publique bi ànd ak dal, ñu moytandiku grève yeeg yeneen yu ko demee. Dame Mbodj, yow mi secrétaire général u CUSEMS authentique, lan nga gis ne moo ci part de responsabilité wu état bi?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Loolu nga laaj mooy wax ji, parce que réew moo dem, njàng meeg njàngale mi état moo ko yore, ndaxte seen ñami jiite bu dee fii ci Sénégal muy ñëpp ñi nga xam ne ñoo tënku ci réew mi ak sartu réew mi ak ñiy jiite réew mi te ñun ñu fal leen. Mooy dañuy jël suñuy koppar jox leen, mooy suñuy taxe ak suñuy impôt. Képp ku jënd ak képp ku liggéey am nay frais yu la dagg yoo xam ne moom lañ def ci gafak ak nguur gi. Ne gafak googu nag, nguur gi ki ko yore muy président de la République, ne ko doxalal ci suñuy intérêt, te ñun kat suñuy doom moo nu ñor. Parce que ñoom ñoo yore réew mi ëllëg. Kooku nag ñuy jox gafaka réew mi, moom moo teeg toog di def lu ko neex, di def ab bot di compter bu leer boo xam ne jaay doole gu metti lay def ci loo xam ne moomu ko, ñëpp ko bokk. Parce que soo xoolee Première injustice bi tax grève yi bari, parce que toujours nit ñi leen naan jàngalekat yi lu ci seen responsabilité. Loolu pour ñu mënoon ko wax mooy jàngalekat yi tooñ, mais amagul benn grève bu ñu fi def boo xam jàngalekat yee tooñ. Grève bu fi am rek, état moo tooñ, provoqué jàngalekat yi bañ grève, parce que daa déggoog ñoom dara def ko, wala mu leen di xañ loo xam ne seen àq ak seen yelleef la. Boo jëlee fonction publique, 100 nit yuy liggéeyal nguur gi, 70 bi ay jàngalekat lañ, 30 ñoom ñooy yeneen liggéeykat yépp boo leen boolee. Waa léegi bu dee ci lim ñun 70 lañ, ñeneen lim bi ci biir fonction publique ñuy liggéeyal nguur gi 30 lañ, te li ñuy fayee liggéeykatu nguur gi boo ko jëlee, ñun ñu nekkoon 70 ci lim, ñun ñooy mujjee 30 yi ci lim ci xaalis.
Maanaam daal nguur gi dafa doyadal jàngalekat.
Waaw, ñàkkal fayda jàngalekat yi, di leen xañ seen ak seen yelleef, di leen fay salaire ñàkk fayda, te ñu am seen i diplôme. Da ngay gis enseignant bac plus 6 la. Nga xam ne am na bac ba noppi am 6 at yu mu ci teg ci jàng. Mu am mu dem bay retraité, du am 400 000 francs de salaire. Nga gis keneen ci beneen boor boo xam si amul sax baccalauréat, liggéey 2 at, am salaire bu mat million wala million lu topp. Gis nga boddi compte bi am ci réew mi moo mënta continuer. Loolu moo tax jàngalekat yi dañuy dem ba benn moment dootuñu ci mën dara, moo tax ñu taxaw di grève. Ñu dem jàngalekat yoo xam bu ñu avancé seen i kayit duñ ci jot, bu ñu amee seen validation kayit bi duñ ci jot, di xaar. Bu ñu demee ba defal leen intégration, la même chose. Bu ñu demee ba jot seen i kayit, ñu toog loo leen ay at duñ leen fay seen i rappel. Bu ñu demee ba leen di fay seen i rappel, xàppati ko ci digg bi, daan di koy tuddee ay impôt, di leen ndóolal ñoom jàngalekat yi. Ba noppi nag accord yi ñu déggoo woon depuis 2014, parce que dem nañ ci sax Barthélemy ba fiy créé benn protocole boo xam man maa ngi ko tuddee la protocole de Marème. Ndaxte lu tax ma tuddee ko protocole de Marème, parce que première dame moo ko lijjanti, alors que ñun protocole bi ñu liyee ñun jàngalekat yi, nga xam ne ci jamonoy grand cadre la, mooy le protocole bi nga xam ci moom moo dëxëñ poñ yi ëpp solo pour jàngalekat yi, ñu dem di ko jéem a wàññi ci 2018 bi di tappale.
Mooy protocole bi, protocole 2014 bi ñu càmbaraatoon ba 2018 ñu càmb mu amaat beneen protocole.
Amul benn réew protocole boo ko signé mënatoo dem di ko tuddewaat protocole, avenant nga koy tuddee. Benn protocole moo fi am, muy le protocole du 17 février 2014. À l'époque Mamadou Lamine Dianté moo doon coordonnateur du grand cadre. Beneen protocole bu ñu fi def ci tappale lañ ko def. Kon nag ñun leen jàpp booba dañ koo bëggoon oyofalal gouvernement bi pour que ñu tudde ko neneen, pour que léegi gouvernement mu gën a oyof ci ñoom, parce que poñ ya yi ci ëpp ca protocole 2014 bi la nekk. Donc yooyu yëpp.
D'accord, mais ci sa gis-gis, laata ñuy joxaat kàddu gi Dame Seck ci lu gaaw, yaakaar nga ne privatiser éducation bi pexe la?
Xam nga man lu ma gëm mooy privatisation bi état bi moom moo ko bëggee noonu, parce que bu fekkente ni fexe na ba yàq école bi, di provoquer jàngalekat yi, lépp luy seen ak seen yelleef du leen ko jox ba ñuy grève, parent d'élève bi même bu amul doole day jël doomam yóbbu ca privé ba. État bi li mu ci bëgg mooy école yi yàqu. Bu ko defee bu ko privatiser da koy permettre dootu tabaxati école yu bari, bu ko defee dootu recruter ay jàngalekat yu bari, bu ko defee moom mu nekk fi di subventionné, di jël ab benn montant dugal ko ci école privée, di leen jàppale pour ñu gën a dëgër. Bu ko defee au fur et à mesure moom muy génn ci école bi, alors que école bi ñoom ñooñu nekk ay ministre ak même le président de la République tey, bu école bu baax amul woon moom du àgg ci niveau bi mu àgg. Kon nag ñun xamaloon jàpp mooy régler problème bi. Mooy président bi nag fii ci réew mi, képp koy jiite Sénégal nga xam ni réew mi mënta dem ca kanam te amoo njàng mu baax.
Amoo njàng bu baax.
Noo koy defee mooy nga andi benn mode de financement bu bees. Boo xam ne un di nga former jàngalekat yi, parce que tey bu ñu demee ba ay jàngalekat di xiifal pour ñu former leen, xam nga kon réew moom musiba am na fa. Kon nag ñu fexe ba wut un financement innovant boo xam dañuy am ay pourcentage de 3 % boo xam dañ koy teg ci ressource naturelle, xeetu mbell yi am ci réew mi yëpp muy ressource naturelle, lépp lu Sénégal di jaay njàng bi ñu te réservé ko 3 %, bu ko defee daan mën a former jàngalekat yi.
D'accord, dinaa dellu si, d'accord, maa ngi dellu si waat yow ci yow léegi Dame Mbodj. Dame Seck, est-ce que yaakaaroon ne également, c'est vrai que Dame Mbodj mu ngi ne état bi mooy responsable ci situation bi fi mu ne nii, ndax ñàkk wekk boo xamante ne ñàkk na ko wekk jàngalekat yi, mais est-ce que également jàngalekat yi parallèlement mënuñu leen joxoñ baaraam tuuma, surtout que école privée yi ngay gis yëpp daanaka mbedd moo tourné dajeek école privée, est-ce que mënuñu leen duut baaraamu tuuma, ndaxte école yooyu ñoom ñoo koy taxawal ba noppi dañuy ñàkkal fayda public bi, dem di favoriser privé bi? Le plus souvent sax dañ koy wax ne jàngalekat yi dañuy grève ci privé, public bi ñëw di joxe ay cours ci privé bi.
Waaw, loolu nga wax de, bu fekkente ni am na, dina xaw a doy waar, danañ leen mën a joxañ ab baaraamu tuuma. Waaye loolu lépp de, boo ko gisee dafay fekk ni la waroon ci ñoom kenn defu ko. Ndax bu fekkonte ni fullaal nañu njàngale mi, jox ko àqam, gëm ko, xam ni lii boo ci defee lu baax, bu ëllëgee day jëriñ ñëpp, bu boobaa incha Allah Danañu mën a am école bi nga xam ne ni moom la ñu tuddee école de la réussite. Boo gisee état bi am na ay école yu nga xam ne ni daf leen jox jumtukaay yu war, xale yi nekk ci condition yu baax, jàngalekat yu am yu xarañ nekk fa, ñooñu seen résultat dafa baax. Boo demee Diourbel, Bambey ma nga fa, boo demee Gorée, Mariama Ba am na fa. Kon état bi xam na.
Maanaam daal des écoles de référence.
Exact, waaw, état bi déjà xam na ni école bi pour mu baax il faut mu am condition yu wér. Condition bu wér rek dafa war a fekk ni jàngalekat bi dañ ko war a motiver, wax dëgg Yàlla. Ndax képp ku fi nekk ci àddina jaar nga ci loxo jàngalekat bi. Kon nag dañu war a fonk métier bi nga xam ne mooy jàngale, jox ko akam, defar ko ba nga xamee ni bu ëllëgee benn rëq-rëq warul.
Su ko defee ñoom itam jàngalekat yi ñu bàyyi xarmat yi.
Waaw, xarmat yi looloo koy dindi. Boo fekkante ni ñoom nekk nañu ci condition yu wér, du ñu dem di xarmat. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, jërëjëf Dame Seck, ñu ngi lay gërëm. Dame Mbodj, xarmat gi war ngeen ko ba de.
Waaw, non, ñun kay buñ sañoon bàyyi ko, parce que xarmat dana la sonal, dana la gaaw a màggatal, amul benn njëriñ. Buñ sañoon ñu jox
Ndax coono bi nga ciy
Coono kese nga ciy am. C'est parce que danoo suñu àq ak suñu yelleef lañ ñu xañ.
Waaw, mais Dame aussi le régime.
Waaw, c'est important, c'est-à-dire que parce que question boobu sénégalais yi dañ koy wax, ñor na leen Barthélémy. Dañoo jàpp ne ñun dañuy wër di xarmat. Loolu ñoom seen sénégalais bu ñu koy wax nañu waxaale ne lu tax yeneen liggéeykatu nguur gi comme ñun xaruñu matt comme ñun. Li ko waral mooy ñoom dañ leen a jox loo xam sax ñëpp gis nañ ne loi bi dañ koy jalgat, leen yokkal seen i salaire. Ñun li nu loi bi jox ñun ñu xañ ñu ko. Bu ñuy am salaire yi ñàkk fayda ba tax jàngalekat bu ci nekk boo fayee sa location, sa dund sax du mat. Loolu moo tax muy dem di wuti leneen lu mu ca dolli. Kon nag bu ñu demoon ba salaire yi li ñu mérité, ñun néew ñu jox ñu lu ñu mérité wul de. Système de rémunération bi lañ ne woon nañ ko étudier, étudier nañ ko depuis 2015, mi ngi ci table président.
Waaw, mais waaw, président Macky Sall yokkal na leen noo ci logement bi?
Non, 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 yokkaluñu dara.
Ah, am na lu mu ci yokk nag.
Non, non, lim ñu yokkal, lim yokkal.
40 000 yi nag, 40 000, 40 000 yi nag.
Gina ba tamit ñun li ñu wax du ay mu yokkal ñu, xam lu ñu wax ñun. Nañu tiri ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi conformément ak étude bi ñu defoon sur le système de rémunération.
Maanaam daal ñu yemale ñëpp ci traitement
bi. Ñu yemale nit ñi ci traitement, ku ci nekk li say àq ak salaire jox la ko. Waxuñu ñëpp yem salaire bi. Am na ñu ñuy ruube ñu ma dégg ci état bi ñu naan non, ñëpp mun ñoo yemi salaire. Ku wax ne dañoo war a yemi salaire, danoo wax ni ku ci nekk loi bi li mu wax selon la loi 61 33. Bu ñu réviser donc les salaires, ku ci nekk li nga mérité, nañ désarticuler le système de paiement mu jeex, ku ci nekk sa ak salaire jox la ko. Ñun loolu la ñu wax ñun jàngalekat. Bu ñu ko waxee mooy bu ñu ko defee ñoom ñoo la gën a xam ne suñuy salaire day yokk, parce que li ñuy fay méngoowul ak suñu diplôme yi ñu am. Loolu mooy bot di compte bi. Beneen bi, Barthélémy, boo xam ne xam nga ne amul njariñ, mais xoolal ni ñu jëlee 5000 jàngalekat di def seen i quota, jël ñu leen neex, ñun war a jël jëluñ leen. Ñun leen nañ ko corriger, ñu dem forcer dem di leen yóbbu formation ci un mois et demi, nee nañ leen di former. Mais nan la ab jàngalekat nga ko bëgg koo former un mois et demi ci 5000 jàngalekat, nga dëgg leen a dugal ci système éducatif bi, former leen pour weer ak genn wàll kese, dem bàyyi leen ñu dem jàngale? Kooku ku bëgg a yàq njàng mi rek moo koy def. Kon jàpp naa ni jàngalekat bu yu baax mooy tax nga am système.
Kon daal fi mu ne nii daal la balle est dans le camp du pouvoir.
La balle est dans le camp du pouvoir. Pouvoir bi moo bëggul njàng mi baax. Bu bëggee mu baax dana recruter jàngalekat yu doy te tàggat leen, dina leen jox lu ñu mérité, jox leen salaire yu baax ba bu ñuy liggéey seen xel dal, ñu former sénégalais ak sénégalais yu ñoŋ yoo xam mën na noo yor réew mi, ñu am un développement durable.
Après bu ko neexee mu laaj leen résultat, d'accord.
Waaw, bu boobaa dina mën a laaj résultat.
Jërëjëf Dame Mbodj. Dame Mbodj, ñu ngi lay gërëm, secrétaire général bu CUSEMS authentique. Gërëm it Dame Seck, secrétaire général fédération nationale bi ëmb association parents d'élèves yeeg étudiants yi ci Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, May Sambay ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.